Zey, gëm ngeen loolu yéen?
Déedéet, sama premier problème ak xala, c'est quoi?
Non, xamuñu ko.
Gis nga, soxor dafa mel ni dafa xew ci jamono ji.
C'est ça.
Waaw, dafa c'est
Gis
Ah,
méchant.
nga, nit ak noo mënti mel ak noo baax baax baax, di nga mës a gis et il y aura tout le temps des personnes yoo xamante ne dañ lay bañ ba mu jaral leen lu ne.
lu ne day am.
Kon su fekkoon ne loolu kese la, suñu demee ci base nit ku ne am na ay nit yu ko bañ, nit yoo xamante ne pare nañ pour def lépp ngir yàq ko. Kon pour exact, waaw, ñeme cee ñàkk lu ne.
Pour mu mën cee ñàkk lu ne.
Kon Tata Degen, est-ce que nga defee ne kon àddina bi yëpp kon duñu am problème boobu? C'est une question que je me pose. Te ni ma la ko waxee sànq rek, réflexe mystique boobu lu tax toujours ñu fay kii quoi. Te ci biir reportage bi ñi njëkk wax jëlee ki ci ligne bi ba pare.
Jëla ki ci ligne bi. Allo.
Allo, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ngeen baal ma àq nag quoi, fu may woote dafa sori quoi.
Waa, bisimila, bisimila, ku baax ki, fooy woote?
Waaye maa ngi nuyu ñëpp quoi.
Dëgg la, dëgg la, bisimila.
Émission bu baax la quoi.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag sama wolof bi noonu dëgërul quoi.
Waaw, waaye ñu ngi lay dégg bu baax, bisimila.
Waaye mais dama bëggoon wax rek émission bi lu ngeen di def bu baax la quoi. Mais xala ñu koy def xamuñu lan ci nekk ci xala.
Dëgg la.
Mais kuy def xala.
Oh, kii làkkat la.
Waaw.
Dina ñëw, dina ñëw.
Xam naa mi ngi woote fu sori te li muy wax war na koo xam. Na dellu si waat rek, xamal leen ne émission bi dañ koy topp, daane ko une semaine lay doon. Mais Zey, man aspect méchant, gis nga Alaaji, man su ma doon góor, man di am soxna, su ma ñëwee ci moom mën dara, su ma demee ci keneen mënuma dara, yow mi nga xamante ne mën na, su ma ñëwee ci yow mën dara, dama lay wàcc. Parce que dafa méchant.
Ah, Tata Degen, mais Tata Degen, est-ce que dëgg la ne daf ko def?
Boo ko mënee.
Yow gis nga, Tata Degen, nit ki rien que fait muy xalaat ne est-ce que diw waruma mën a def dara sax, est-ce que diw merewu ma parce que dama takk ñaareel. Stress boobu dong mën na andi loolu.
Mais am na ñoo xam ne dañ koy ndamoo. Xam nga jigéen ñi nga xamante ne ñoo toog di ko ndamoo, looloo doy waar.
Waaw, su fekkee dañ toog di ko ndam.
Man dafa am, parce que dafa am benn histoire boo xamante ne que góor mës na ma ko nettali, di ma expliquer soxnaam nu mu ko takkee woon xala à l'époque. Di wax ne que ba mu demee sonn sonn, fekk mu takk jabar, ba mu demee sonn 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 ba sëriñ ba mu ko wax ci côté daara xaw ma lan, kooku daf ko ne yow fexeel rek soo demee sa kër lépp loo xamante ne lu am glace rek na la ko jaral nga futtee ko yebbi ko. Dégg nga Alaaji, dinaa la fu mu toll. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sant buur bi.
Jàmm rek.
Sant rek.
Li ngeen di seen émission bi, kontaan naa ci trop.
Ndeysaan.
Neex na trop.
Jërëjëf waay.
Parce que lépp am ci àdduna bi moom fi mu nekk nii.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaxte nit ñi dañoo dem ba gëmatuñu Yàlla.
Dëgg la.
Mais war nañoo dellu siwaat seen xel, xol bu baax, dellu si seen xel.
Ndeysaan.
Seet ci mag ñu jëkk ñi niñ daan sëy.
Dëgg la.
Ñu sëyee ko.
Dëgg la.
Moo gën àddina am benn solo.
Déedéet.
Ba pare tamit ma doon laaj kooku fii nekkoon semaine bële passé.
Waaw.
Ma bëggoon numéro.
Waaw, yooyu nag fu mu ne nii weesu nañ ko, duñ ko fi joxeeti, dégg.
Ah.
Weesu nañ ko soxna si.
Ah.
Weesu nañ ko, waaw. Xam nga jamono ju nekk ak la cay xew. Ndeysaan. Xam nga alaaji, donc man méchanceté boobu nga xamante ne nit ñaa ngi ko def, waaye kooko ba nga xamante ne sëriñ ba wax na ko lool, nee na mu ñëw këram rek, jógee ca côté yooyu, côté daara, nee na ñëw këram rek futteeku, te kooku borom barke la woon. Nee na song congélateur u këram ga, song nañ génne leen lépp. Dégg naa ne gardien yaak bon yeeg ñëpp jàpp ci naan lii la, muy génne rek di génne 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 génne, mu jig ñu fay congélateur ba. Ba ñu fayee congélateur ba, mu taxaw xool xool xool, gisul dara. Waa ji mujj gi ñëpp naan xanaa kii dafa dof, waaye mujj gi ba mu ca gëstoo, xam nga fan la ko gis? Ca frigidaire u néegam. Dégg naa ca gannaaw glace ba, foofu la ko ndaw sa defoon ba pare nag am fu mu ko kaste. Frigidaire ba nag moom amaana kenn du ko dégivrer. Nee na ba ma cay waaj a jot sax dama ko seyal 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 ndax glace ke dafa bëri woon. Ma ne ko yow loolu ba nga ca paree kooku da nga ko waroon wàcc. Man am na leen loo xamante ne su ma ko jigéen néegee def, alaaji, gis nga man gaw ma ku bëgg dëgg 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 mën naa soxor.
Waaw, xam nga gis nga déggan, xam nga sëñ bi def ni moom defal na koy nit. Xam nga toujours da ngay déglu ñaare kii xay moom lañ jëlee. Te ne lépp da ko def ci alxuraan, moom la wax. Ne defal na ko ay nit. Ba mu ko defalee sax góor ga. Ba mu ñëwee ba takk soxna munu ci dara. Mu di góor fekk mu tuxu. Loolu la
Waa tax góor di takk xala boppam?
Waa xam nga maanaam nee na maandu.
Na woo.
Waaw.
Na dëkkee ko, na dëkkee wóor alaaji.
Waa ah. Waaw, yooyu gis nga sax déggan dafa am lu dama ni takk xala moom moo mag moo nu mag ci dég-dég.
Ah.
Tey nag ñi ko dund bari na.
Dëgg la, jëla ko ci lii, jëla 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 alaaji.
Yoolu ki ci ligne. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu lay fay baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci émission bi, rafet bu mu rafet.
Jërëjëf.
Di leen wax ne ñu ngi seetaan TFM di ci kontaan bu baax a baax. Man nag seen thème bi dafa am solo ndax dafa doy waar daal, takk xale dafa doy waar. Dama fi am borom kër ñu takk ko xala.
Ah,
Ah, gis nga ñi warul coupé nag, bu ñu coupé nag alaaji,
c'est ça. Dégg nga, dégg
Waaw.
ah kii na dellu si nag ndax ku ko dund.
nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, xam kii da koo dund moom.
Waaw.
Loolu dafa amoon bu njëkk. Gis nga léegi li waa ji ne takk xale amatul. Caat ñi mu jëli woon am ko wax ni diir bi ñu lay may soxna ak ni ñu lay taxawoo ci biir kër gi mel ni ku jëm ci làmb di la arbitrer, mën naa am lu mu wàññi ci yow.
Waa stress la nag, stress la nag, cuune dëgg.
Yooyu sax cuune koy def. Waaw, dégg
Alaaji, jeunes yi duñu xam dara.
Papa Ndiaye loolu.
nga, may ma noonu dégg waxuma ci xam nga sën yi mënuñoo xam nag ñi caat jëli.
Ah waaw waaw waaw
Wax dëgg yàlla war nañoo mën a umpale nag xala, ndax xala xamuñu ko.
waaw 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 dëgg la.
Waaye dama ne suur bi ñu lay may soxna laa la ni bul am jotu sax yaakaar ne ngay may tey jabar. Dama lay wax rek ne la ni xale war a dunde, xale bu góor ni mu war a dunde ba bés bi ñu koy may jabar ci biir jàkka, bul këlkin sax dañ lay may soxna. Dama wax ni Cheikh Amadou Fadel Mbacke sunu sangu baax ba su ma saa déparé Touba jëm Mbacke da amoon na genn garab gu ñuy wax gigis, day doo ba foofu mu ni sëwër bi neel teg baa gën a xaar yi dem nga soog a dem. Dafa am loo xam ne lii boo ko arbitré mbër sax mën naa daanu. Te man bàjjen li ci biir, famille ne ci biir, indub sër di xaar mel ni kuy arbitré.
Ah, ñu tëj leen.
Dama ne boo ko defee mbër mën naa daanu.
Dëgg la.
Waaye dama ne bis bi ñu lay may ci xale yi boo ko dundee, bul def sa bopp tey ngay am soxna, bul jege quartier ba mu nekk, bul xam bis boo fay dem, gëlëmal leen mbégte lay am.
Loolu moo tax xale yi léegi ami pexe.
Waaye dëgg
Looloo tax xale yi léegi ami pexe.
Waaw, Tata Degen, sànq dama nekkoon ci point bu am solo. Muy jële ki ci ligne.
Jël ko, jël ko, jël ko zey.
Allo, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, doo ñu baal xaw a wàññi télé bi tuuti rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo, waaw, da ngay wàññi télé bi tuuti rek.
Allo.
ñu ngi lay dégg.
Waaw, sëñ bi, ni nga def?
Sant bu baax.
Bàyyi na ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaye seen émission bi neex na de.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi toog di ko déglu daal. Yal na Yàlla yàggal seen sunu kanam.
Ndeysaan zey.
Téléphone yi day
Waaw, Tata Degen, gis nga nag, quoi que l'on puisse dire, même su fekkee ne takk xale boobu ñuy wax am na, nga defe ne nekkul fourre-tout, parce que déjà su fekkee ne yow, comme ni ñuy wax stress, sa nuit de noces ñu ne dañ la takk xala, mën na nekk stress.
Fuutu la.
Su fekkee ne si jour boobu kese la am, war nañu mën a jàpp ne stress la, mais du xala. Mais su fekkee ne dafa continuer ba léegi, waruñu mën a jàpp ne xala la. War nga mën a dem hôpital, war nga mën a dem feneen ak feneen pour xool lu la dal.
Parce que xale xala normalement day durer bi nga xamante ne ka la ko def ci la bëgg. Ndax lu ñuy def ci taatu ndaala wala lu ñuy def non xala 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 non, lu ñu liggéey la, lu ñu def ci benn béréb
Ah, parce que du exact, mënul nekk lu éternel, mënul la.
non xale hôpital mënuñ ci dara, hôpital mënuñ dara ci xale.
boo xamante ne ah xala lu ñu liggéey la def ko ci béréb boo xamante ne ça peut durer.
Bu dee dëgg rek laa wax. Non
Dafay neex kooku rek mu dindi ko wala mu sulli ko wala mu te
Kon du luy perdurer quoi, en quelque sorte.
non non non.
xam nga sax.
Moo tax Tata Degen.
Xam nga li dëgg nettali léegi ci waa ji kilifa googu
Waaw waaw
songu félicitaire ba dëpp ko gisul, mu songu biir këram xool fa mu fekk lañ fa ñuux.
waaw waaw.
Xam nga dañuy wax toujours ne bu dul dëgg it yàq na xel, ndax ginnaaw yow wax dëgg yàlla tubaarkàlla boo demee fee alhamdulilah te boo ñëwee man ah jeex na.
Moo koy weddi gis bokku ci la def moom. Weddi tey am na kenn koo xamante ne mu ngi nekk Italie.
Waaw.
Kooku bëggoon naa sax mu woote. Xam nga sëriñ kenn ki sëriñ bi sànq dafa am lu doy waar. Nee na daf ci am ay xale yoo xamante ne bëgguñu la te waaye sa xaalis la ñu bëgg. Dégg nga?
Ay
Waaw, dégg naa mu koy wax, dégg naa mu koy wax.
Bëgguñu la waaye sa xaalis la ñu bëgg. Ci kaw loolu dañuy pexe pexe boo xamante ne doo mës a yegg ci ñoom. Ndax am na kenn koo xam ne ñu ngi ma doon nettal dafa nekk Italie. Xëy suba mu am soxna soo xamante ne jamono ja mu daan xooslu ndaw sa bëgg ko woon, waajee ko bëggoon. Mu xëy suba dem Italie ba am ndaw si jox ko bopp. Toujours est-il que takk na ko. Ba mu ko takkee nag ñëw ci dëkk bi yónnee ko xaalis bu takku, jënd ay parure ak jënd lu ne, ñëw ci dëkk bi war a séq ak ndaw sax. Yaa ngi dégg baax la ma ndaw sax am lu mu def ba waa ji ci guddi gi nekkul góor. Waa ji xëy suba wax ko ay doomu ndeyam. Waaye dégg naa ne daf ca am la ko gën a renforcer. Gis nga takku sa nu ñu koy waxee morceau tay boobu. Ca foofu laa ko doog a déggee, ndax dégg naa ndaw si daf ko tekkiloo benn morceau tay.
waaw waaw moo waaw.
Yaayu ndaw sa daal moo indi benn affaire takku ko ba mu dëgg, rotaat ci benn morceau tay ca kaw. Dégg naa xale ba moom bés bi nga xam ne mu ngi oo jëkkër ji pour affaire bi def effet, papa chéri sax la tàmmoon wax jëkkër ji. Waaye bés bi nga xamante mi ngi koy oo pour mu tekki ko ca tuum ba ko ndeyam jógee la ko tudd. Par exemple mu jaar ci Alaaji Njaay loo yow, yaa ngi dégg ci ko la tàpp wax papa, mu ne ko kay tekkil ma lii.
Xale bu góor ba daal nee na ba mu ko tekkee ci la gëj a yëg ngóoraam. Alaa dégg nga li jëlal te takk na ko, ma ngay def ca moom lu bari. Jëlal ki ci ligne bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Ñoo ngi kontaan ci émission bi.
Jërëjëf.
Di nuyu Ndiaye Lo Ndiaye.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ak yéen ñi koy jàppale ci waxtaan bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Émission yi dafa am solo trop, te moom tamit Ndiaye Lo Ndiaye, man dama ko nawloo ndaxte yàgg naa ko déglu.
Jërëjëf.
Te waxam yëpp yu am solo. Waaw. Ligne bi dagg na, allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw kay, waaw, kontaan rek.
Waa ku baax ki, sëñ bi di waxe képp koo xam ne yaa ngi téléphoné nga wàññi sa télévision.
Waaw.
Wàññil sa télévision bu baax. Zey soo leen jëlee tamit di leen xamal ne yaa ngi leen di dégg, daf ci am solo ndax ñoom foog nga nekk ci alaaji sama onk yi baax na fi de.
D'accord. D'accord.
Li leen nga ne uu nit ki xam ne dégg nga ko, soo
Waaw. Waaw waaw.
Waaw.
noppee dafay defee dégg ko mu yokk télévision bi. Zey demal
Waa taa dégg gis nga, man je voulais insister surtout.
jëla ko ci ligne bi, jëla ko ci ligne balaa ngay insister.
Allô.
Allô, bonjour.
Bonjour monsieur.
Bon, j'étais aux lignes tout à l'heure là, après, il y avait la ligne qui s'est coupée là.
Ah d'accord.
Ouais, je m'excuse, je voulais parler un peu au français quoi, pour vous dire que les gens qui font le hala et les gens qui vont aller voir le marabout, parce que dans la religion de l'islam, on a dit, toute personne qui va aller voir un marabout, on n'accepte pas son prière 40 jours.
Mhm. Mhm. Mhm.
Et si vous croyez ce que le marabout fait, vous n'êtes plus un musulman.
Ok. Mhm. Allô.
Dem na.
Ah dem na, dem na ndeysaan.
Dem na. Taa dégg, tu vois li mu wax nii, c'est peut-être un point boo xamante ne apparaître na ci biir reportage bi. Muy ne jeunes yi nee nañ ñoom dañu croyant, parce que képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, dénk ko sa bopp, waroo mën a gëm ne nit war na mën la mën a def dara wala war na la mën a yàq. Mais problème bi ma bëgg gën a bëgg insister, c'est surtout Tata Déguène ci fourre-tout bi. Parce que même su fekkee takk xala am na, man gëm mooy dañ ko jël daal comme gars yi niñ ko waxee, prétexte mbubb boo xamante ne dañ koy utiliser.
Maanaam fuurtu ci wolof wax mbubb la daal.
Parce que man cas yi ñu ciy gis, Tata Déguène, dafa bëri. Parce que quand même mënuloo takk nit ki 4 ans, 5 ans, nga ne dañ la takk xala. War ngaa mën a dem hôpital seet lan moo la dal. Te dañ dem ba nga xamante ne man am na ci ku ma mës a expliquer benn cas, te loolu sax yàgg na. Ay ku ko bëgg takk, mais daal saay bu ko kiiwee rek daf ko daan ne yow da nga yaru sax, yow da ngaa uteeg yeneen xale yu góor yi. Mën a ko déedéet, bu ñu defee lépp instant bi, kon su ma la takkee lan la ñuy desal? Xale bu jigéen bi gën ko naw ndax loolu. Mais mu dem ba mu takk ko, il mu gis ne jëkkëram, voilà.
Yaru boobu yow dafa am lu ko lal.
Waaw, yaru boobu yëpp dafa amoon lu ko lal. Mais comme nii ay daf dañ ma ko def ak dañ ma ko def, mais dañ ma ko def ay année, ay année, ay année, ba finalement la fille mujjee divorcé. Am ay cas extrêmes yoo xamante ne sànq yéen a ngi koy wax, nekk ci biir sëy bi, sa jëkkër mu wóor ko ne moom mënalu la dara, mais mi ngi jënd sa sutura, di jënd sa pour que nga bañ a wax.
Ngay jur ay doom muy ngénte, ngay jëli doom ci biti muy ngénte.
Voilà, ngay jur doom muy ngeen. Non, en plus yenn saa yi sax moom mooy lay andil, parce que moom mooy dem louer góor andil la. Keroog si biir reportage bi am na ñu ma ko wax, mais biñ ma koy wax c'est parce que caméra bi fayoon na, lemoon nañ yëpp bay ñibbi.
Ah,
Ma ne loolu su ma ñëwee sur le plateau, sa jëkkër si boppam moom mooy louer góor indil la.
kan mooy luwe góor indil la nga ne? Sa jëkkër mi xala wala boog mi mbubboo xala mooy luwe góor indil la.
Mi moom si boppam, moom mooy louer góor andil la, juste parce que bëgg na jënd sa silence, juste parce que bëggul nit ñi xamal ko. Alors yow en échange lépp loo bëgg.
Waaw, mais loolu naka la ko jeunes yi gisee, jeune femme bi, jigéen bi jëkkër ji di proposer loolu, moom nu mu ko gisee moom?
Non, xam nga taa jigéen, gis nga su fekkoon ne xëy na mbëggeel ak sutura lal na sëy boobu, duñ fa egg. Mais su fekkee ne à la base da nga dugg ci sëy bi, xaalis dugal la si, wala diw am na xaalis, wala ak intérêt bu mu mën a doon moom moo la dugal ci sëy boobu. Soo demee ba loolu fekk la si, tu te dis que tu perds pas grand chose parce que.
Zey jële ko ci ligne bi.
Allo.
Allo waaw.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Yow rek la ñuy déglu.
Thème bi ngeen ne de moom wax dëgg yàlla am na solo trop. Ndaxte man dafa am ku ma bëgganteel. Bi bëgganteeg man ba takk ma am keneen koo xamante ne loolu sëy moom.
Dëgg la.
Léegi nag kooku nanguwul sëy si. Léegi man nangu naa sëy si aji waral ma ma sëyi këram. Léegi nag ndaw si boppam nee na man comme sëyi naa, waa ji du doon góor mukk sama kanam. Ma sonn ci torop, bëgg naa sama jëkkër, fu nekk dem nañ fa man ak moom. Léegi nag moo bëgg la xamal ne la thème bi moom am na ñoo xam ne dund nañ ko, am na ñoo xam ne sonn nañ ci torop.
Waaye ba léegi. Waaw dëgg.
Sonn naa ci torop, fu nekk maa ngi fay dem maak sama jëkkër, fu nekk maa ngi fay dugg. Te moom sax day taxaw ne ma man li tax dal sa jëkkër man maa ko def, doo ko jariñoo mukk.
Ba léegi nii.
Ñaata temps ngi nii léegi?
Moom kay léegi mu am na un an sax presque boobu ba tey maa ngi dem parce que comme lépp man maa ko waral, bugguma dem bàyyi sama jëkkër.
Alaaji, xam nga moo tax sànq ma doon wax.
Allo?
Jigéen, waaw, bisimilah, yeggal.
Léegi nag man sëriñ bi nga xamante ne nii moo doon wax léegi, bëgg naa ngeen dimbali ma si numéro bu fekkee mën naa ko am.
Waaw, xam nga yooyu nag dañ ko fiy bañ ndax jubluwuñu ci loolu, dañu bëggoon xalaatam rek wala xalaatu ñeneen, mais fii du pour joxe ay numéro sëriñ ak yooyu. Dégg nga maa fii, xam nga Alaaji, soo gisee sànq ma la doon wax ñu ci bëri ndax yërmande lalu ko, parce que am na ay jigéen yu bëri ñoo xamante ne que waaw non, parce que xam nga góor bi nga xamante ne que ñëw nga ak loolu, yaa xam ndax danga ko judduwaale, yaa xam ndax dañ la xala, su dee am na lu mu ci mën a am rek.
Waaw, yërmande moom am na ci.
Am na ci ñu bëri ñoo xam ne suñu jëlee mbubbu xala bi rek teg ko seen bopp, dañuy dawal yërmande ci soxna si. Loolu moo tax affaire bi du durer, parce que jigéen yu bëri soo waxtaanee ak ñoom, wax naa la mës naa gis benn xale bu jigéen boo xam ne daf ma oo, mu ne ma sama jëkkër 4 at a ngi nii, mu ne musul yegg ci man, mu ne ma daf ma ne suturaal ma, mu ne ma kenn rek moo ko xam, mooy xaritu benn bakkenu sama borom kër. Yaa ngi dégg? Daf ci am ñenn ñoo xamante ne Alaaji si suturaal ma, suturaal ma, suturaal ma, suturaal ma, suturaal ma la ñuy woy. Góor ga nee naa di tegi ree nag, di naa ni butéel la, di suuroo sungu fa. Léeg-léeg sax yow mi jigéen ji mu kiiwoo la, fekk ne tous à la gaay.
Waaw, xam nga ab dafa am lu caat ma.
Théâtre bi daf ci bëri de.
Waaw, du jeex, waaye gis nga déggan.
Góor ñi dañ ñu ah
Dama ni xale ak 5 at, xale ak 6 at, c'est faux, amul.
Ah.
Amul.
Ndax
Xale 6.
Dama ni yoom dugg na ci mbaa tële.
Ah, baax na, waxal bokk.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw.
Xam nga dama ni ñun ay góor lañu. Am na loo xam ne li mën ngaa dem ba ma ërwe la tëddalu la woon bi ngay takk soxna. Waaye nangul.
Akay.
Ki la yàlla boolee na te ngeen amul njaboot, su ko wóoree ni mën naa muñ te du mbaraan, alhamdulilah, bu ko wóoree ni muntu muñ mën naa dem. Waaye biir na ni bu la dalee dootoo doon góor.
Ndeysaan.
Muy benn. Bi ko ñaare takk xala dëgg, dama la ni munta diiri mukk un an yu mat.
Ndeysaan. Jëla ko ci ligne bi.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum Ndiaye Lo.
Maaleykum sa balay sa.
Maa woote woon léegi fekk mu gat.
Waaw, ba jéggal na bu baax.
Ma ne affaire li ngeen di wax xalaat na, ndaxte man gis naa ñoo xamante ni ñooñu su fekkee ne nit ki muy takk jabar, su fekkee ne neexoo leen, joxoo leen neexal rek, dañ la koy takk ba il faut nga mujj leen a wëri neexal leen ñu mujj koo dindi. Mais nit tamit su fekkee ne yaa ngi sukkandiku ci alxuraan ak sunna, am na saar yoo xam ne boo ko saa yoo jullee di ko jàng, kenn mu a takk xala. Loolu moom lu ma leer la te am na ñu bari ñi ma ko digal te ñi koy def.
Ndax mën ngaa baax.
Mooy Falaq ak Naas yi, saa yoo jullee jàng ko ñetti yoon ak ul wallahu ahad. Loolu moom saa yoo jullee def kenn mënu laa jaar fenn ba takk xala ba mu jàpp ko. Loolu rek laa leen.
Ñetti lixlaas, ñetti falaxi, ñetti naasi.
Waaw, saa yoo jullee jàng ko, incha allahu rabbi kenn mënu laa takk xala ba mu jàpp dal. Mais su fekkee ne sàgg ngeen nga sa diin mooy waral yenn yi di la dal.
Mais sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi,
Waaw.
waaw, yow xam nga am nga benn xam-xam ci ni ñuy takkee xala?
Non, awma, mais gis naa ñi ngi koy takkee. Am na ñi ma xam ñi koy def, ñooñu tamit benn xeet la rek ci booru benn dëkk. Mais ñoom bëgguma tamit wax seen tur ndax ci télé lañ nekk. Mais nag am na li ma ci xam loo xamante ni nag moom ci booru alxuraan, wàllu alxuraan, su fekkee yaa ngi koy saar yi may joxe moom ku ko sukkandiku bis bu ne, xam nga wolof bi dee.
Dëgg la.
Waaw, su fekkee ne yaay saa yoo jullee waxtu juróom yi ngay koy jàng moom kenn mënu laa takk xal.
Li nga wax leer na kay. Def ñetti lixlaas, ñetti falaxi, ñetti naasi, waxtu juróom, kenn du la mën a def loolu.
Waaw, su fekkoon ne lu xale saa dafa jiitu yow mun boo ko jëfandikoo ci sukkandikoo mun naa mu dindi ko sax incha Allah.
Waaw, gis nga déggan bu yàggul laa wax de, matugul weer de. Am na ko takk fii soxna, aw moom ñaari doom, dem tukki. Bi soxna si dikkee mënatul ci moom dara.
Dégguma loolu de.
Ku takk soxna fii am fi ñaari doom ak moom tukki, fexe ba daggal ko bee mi fekki ko, am na 3 weer yoo xam ne mënul ci moom dara.
Lu tax loolu? Te jabaram la.
Waaw, jabaram la, waa xam.
Waa, lu tax loolu?
Déet, ah, je ne sais pas, man xawma ko. Waaye dama ne am na fa ba mu fa jaaree ba jëfandikoo matul 15 jours mu dellu fa mu neen. Doon góor, doon góor. Dafa am yoo xam li sëñ bi wax, dama ne déggan armée La mag ña daan def. Armée nag boo ko dee daas di fanaanal rindi day bett, da ngay préparé. Waaye fi ñu toll xale yi, xale yu jigéen yi sën yi mënuñoo xam xala. Li ñuy indi nag seen bopp toujours ñaare mën naa dem ba góor dootu doon góor.
Waaye waa demal.
Waaye ma ñëw rek ndax xalaat yu bari ak préparé. Waaye dama ne dégg armée dañ ko daan def bu njëkk. Dama ne kii ma lax laa la ni ñaari doom kooku amal bàyyi ko Sénégal mu ñëw. Wax dëgg yàlla war ngaa mën a xam ndaw siy dem. Dina xam ni ka muy fekki góor la. Yow mi indi sa jabar di nga xam ni góor lay fekk si.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dama ne 4 mois yoo xëy munu ko.
Xam nga Alaaji, loolu laa bëgg wax Zey balaa muy dem. Xam nga jeunesse bi léegi Alaaji, ñoom man pour man d'accord naa sax ci li ñu wax, parce que léegi ñu ci bëri am na ko wax ci sa reportage ne ci yenn goxu Sénégal yi sax dafa am xale yoo xam ne dañu judd rek xam ko xam-xam boobu di ko fowee. Xam nga kon mais ci Ndakaaru Njaay bokk ci jeunes yu bëri yi ñuy jëfandikoo moo tax ñuy wax dañuy takk xala, parce que am na ci lu bëri loo xamante ne su yàggee day nagamal siddit ci wàllu excitant, ci wàllu drogue, ci wàllu lu ci bëri loo xam ne xale yi ñu ngi koy jëfandikoo, ba ci lekk yu bon yi, ba ci yenn saf-safal yi, ba ci lu ne loo xamante ne que dina nagamal siddit ba nga xam ne yow soo toogee doo am benn explication bu dul dañ ma takkal xala.
Te dégg fooguma ne benn explication boobu la ñuy am. Xam nga lu tax? Parce que képp koo xamante ne yaa ngi def mbir te mu wóor la ne lii mën na ma yàqal ëllëg ak si biir sama néegu sëy, du loo xamante ne day ñëw d'une façon brusque, ñëw rek taj jeex na. Góor nga woon démb, tey doo góor. Ça ne se passe pas comme ça. Petit à petit lay ñëw, progressivement. Kon toujours est-il que pour man takk xale boobu nit ñi di wax dafa nekk rek fourre-tout, parce que su fekkee ne effectivement c'est parce que da ngay drogué wu, wala c'est parce que da ngay utiliser, wala c'est parce que da ngay lekk loo xamante ne à long terme moom moo lay andil problème, yow xam nga ko, parce que du doon subitement, brusquement nii d'un seul coup. Progressivement lay doon, petit à petit, ndànk-ndànk. Te si sama gis-gis ak li ma jot a comprendre jusqu'ici, takk xala ci benn yoon rek lay ñëw. Par exemple, démb nekk nga ko, démb yow sentiroon nga sa bopp, mais tey voilà. Ci foog naa daal kiiwuñ ko.
Waaw, loolu wax dëgg. Gis nga dégg dama ne rek dégg dama wax jour ne la fii li ci ëpp ñaari ci bu njëkk boo xamul bañ lay may bis bu ñu lay jox sa soxna nga tële ci man dara ci ngay wax dañ maa takk xala.
Waaw.
Dama ne préparé ba amoon démb ci xale ya dawuñu ko xam, waaye dañ leen ko daan xamal muy seeni waajur. Waaye xale yi xamuñu ko, ndax nag am na loo xay bu ko xale xamee dootu xale. Xale ba xamee fu it mag nit di jaar ba mën a jëfandikoo xolam sedd dootu ko ne. Bu dee góor it, bu dee jigéen it dootu ko ne. Waaye parents yu jëkk ya, kilifa ya, dañuy am lu ñu daan préparé seen doom ba bala ñoo takk soxna di bisub tey jii. Bu leen yàlla dimbalee bu ñuy jot seen soxna, bàjjan du ko yëg, ndey du ko yëg, rakk du ko yëg, jaam du ko yëg. Waaye fu ñu jaar duñ leen te mën a takk xala.
Mooy yooru yooru bésu sëy ba. Li ngay wax ne du ñu jiital dara.
Bi
Su dee góor ñi du ñu jiital dara, mooy li nga doon sànq.
yo dama ne bu ñu xeeb xobi góore yi rek mën naa tasum réew.
Xobu guro lan?
Góore yi ñu sedd xobi góore yi takk yi ak buum gi koy takk mën naa tasum dëkk.
Xobu guro takk. Li ci naka? Ci naka?
Ah, ci naka?
Ah.
Am na ñoo xam bu ñu leen doon may tey soxna, da nga am sa xarit ba wóolu dëgg dëgg muy sa xarit, da nga ko yebal si jàkk mu jiitu fa.
Waaw, yaa ngi ko doon sànq.
Waaw, benn xobu guro du rot mbaa ak buum.
Waa su Waaw.
Dama leen di buum gi dong laa la wax ni la. Am na loo xam fi ñu toll boo ko ci defoon tey jigéen, bu ñu la mayee soxna fi ñu toll, bu ñu la mayee jëkkër, man ngaa not sa jëkkër ci mbuum su ndaw su sa xëy te du mat meetar.
Ah ah ah. Ci jigéen ñi.
Maa la wax loolu.
Ah.
Gura ak xobi gura ak buum gi koy lax ci biir jàkka armée la, waaye seede la ci sëy bi.
Waaw. Waaw. Su rotee nag lu muy def?
Ah, am na buñ ko ci defee du baax de.
Ah, ci sëy ba.
Maa la wax loolu de.
Aha.
Dama wax toujours ne la fexeel ba yow miy jigéen laa ne ni boo ci amee 1 mètre 50 centimètres yu mat sëkk ci buum gi laa la wax képp. Am na ñoo xëy niñ koy defee mooy matul juróomi pas-pas. Am na foo xëy boo ko fa yeewee laa wax ni la sa pour sa jëkkër ak moom mu ne su la détourné, mënu ñoo détourné sa jëkkër. Boo ko bëggee mu bëgg la ilaa yawmal xiyaamati rek ñu dee dem.
Waaw, xam nga Serigne Ndiaye Lo Ndiaye sax léegi laay wax.
Déet su Sëriñ Njaay loo déet déedéet déedéet
Axankay alaaji, dinaa wax Serigne Ndiaye Lo Ndiaye, xaaral. Mais man dama la bëggoon laaj Serigne Ndiaye Lo Ndiaye. Léegi dootuma waxati alaaji Serigne Ndiaye Lo.
déedéet déedéet Njaay déet Njaay lu alaaji déet alaaji rek
Waaw, dama la bëggoon laaj alaaji, ndax yow Serigne Ndiaye Lo, ndax yow nangu nga yow soxna soo xamante ne nee na dafa bëgg jëkkëram ba su fekkente ne que jëkkëram takkal na ko wujju mu xala ko, est-ce que yow nangu nga loolu?
déet. Non, xam nga xala gi waaw xam nga xala gi dégg am na ñoo xam ne ñi buñ la takkee wujju barkeb Sëriñ Tuubaa du leen yëngal.
Parce que comme arme la, loolu nga ma wax sànq. Waaw. Mm. Mm.
Déggu am caa dafa am wax bu sànq bu mu wax bu am solo bu mu wax.
Mm.
Xam nga dégg lépp bu ñëpp gëmoon ni ki ñu takk tey ak ki ñu takk démb ñoo bokk ndey ak baay, ñoo yem képp ca jàkka ja.
Mm. Mm.
Ki Ki ñu takk tey, gëm ni kii du wujjam, doomi ndeyam la. Du ko iñaane jëkkëram.
Loolu moom théâtre la, léegi amatul moom.
Amatul. Koy dama la wax ne la léegi fi ñu toll. Ki takk tey jabar, soxna ka mu yor, su seetul diggam ak tëraay bàmmeelam laa wax de. Te yàgg koo bàyyee xel. Mën na koo takk te ka mu takk du ko jëriñoo.
Waaw, loolu yow en tant que góor yow.
Non, d'accorduma.
Waaw kay.
Déggoo li ma wax digg damay d'accorduma.
Waaw kay.
Parce que lu bon rek la.
Parce que
naa bànneexu te sama nawle du bànneexu.
Parce que sànq li ma la dégg da ngay wax ne jigéen ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon démb ak yooyu yëpp am lu leen naqadi daal, mode arme la, mode revanche boo xam ne dañ koy def.
Wa xam nga da ba nëgë ni si am na. Dama ni caat dafa wax ni boo seetul sa digganteeg sa tëraay bàmmeel diggan nga am wujj, seetoo sa digganteeg sa yàlla ak bàmmeel. Man ngaa jëfandikoo loo xam ne lii mooy duma lekk ci ndab li waaye ndab li di su lekk.
Waa Serigne Ndiaye Lo, balaa ñuy dem ko waxtu wi jot na.
Déedéet, Alaaji.
Waa déedéet, tey Serigne Ndiaye Lo laa wax de, waxtu wi jeex na. Balaa ñuy dem, lan mooy anti takk xala, Serigne Ndiaye Lo?
Déedéet.
Góor yi ñuy dégg, waa taxawal rek Alaaji.
Déedéet.
Góor ñi Waa fi ne émission bi jeex na, Serigne Ndiaye wax léegi góor ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan te ñoom bëgg nañu takk jabar, bëgg nañ takk ñaareel, bëgg nañ takk wala boog la def lu ci mën a ne daal, bëgg nañu te bëgguñu ko leen takk xala.
Indil Alaaji rek.
Serigne Ndiaye Lo, góor ñooñu lan la ñu war a mën a def pour ñu bañ a takk xala?
Xam nga man ñooñu duma xam lu ñu mën a def.
Waaw, bàyyi ma wax Serigne Ndiaye Lo waaye tey.
Déedéet, ku nekk sa feem. Ñi bëgg a takk ñaareel, parce que takk ñaareel taxul sa aawa bon. Am nañu buñ takkee ñaar dañuy bon la ñu yor.
Waaw.
Waaye taxul sa aawa bon.
Waaw, ña bañ
ñi bëgg a takk nag am ñaareel te am soxna, ñoom seen jëbo am na yoonu buñ sa mënee jaar. Seen jabar du leen takk xala, seen jabar du leen def loo xam bu ñu dee duñu mën dara ci ñooñu.
Waaw, Serigne Ndiaye Lo, loolu laa bëgg.
Déedéet, déet alaaji.
Waa alaaji.
Waaw kay.
Waaw, loolu doo ko joxe balaa ñu ma danga bàyyi
dama ko waxul ba di ko joxe. Ah, yow dama bàyyi nga.
Caat sa papa Serigne la. Man duma ci sori léegi laa sama yow mi lay jox reportage bi zey tàggool ba suba.
Xanaa tàggu téléspectateur yi doon seetaan TFM yëpp, di remercier bu baax complexe Sophia Coiffure, di leen wax à demain s'il plaît à Dieu.
Alaaji.
Waaw, dégg dafa am sunu ndar-ndar la sax, comme yow xam nga ndar-ndar yi dama yàlla baal.
Ah, ndar-ndar yi.
Ñoom foog nañu sañse dong ku ci ku ndar nga dëkk. Sukkay na soxna si Racine Mbay bu HLM 6.
Ndeysaan.
Day wax li ngay sañse, ma ne ko ah man na ko mu ne ndar-ndar gépp, ma ne ko bu leen yaakaar ne ku mën a sañse ndar nga dëkk. Maa ngi koy siyaare bu baax, di xale bu am jom.
Ndeysaan, macha Allah.
Ak ajaratu Sooda Cuun.
Ndeysaan.
Nekk HLM 6.
Dëgg la.
Di ñaanal nag sunu doom Aminta Tall.
Macha Allah.
Yàgg na ci jàmm, yàlla na ko yàlla defal jàmm te teeru ko nag ci jàmm. Ak ajaratu Leena Fall Diagne ak Ndey Mbakke mu Maamoor Mbakke mu sëñ Masamba.
Ndeysaan.
Ak ki nga xam ne ki tam mooy sama doom yooyu bañ a tudd ci këram te sant Mbaw.
Ndeysaan.
Maa ngi koy siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Ak nag sama xarit soxna Anta Ñang mu Saaliwu Njoon.
Macha Allah.
Di ko gërëm ba ak soxna Seen.
Macha Allah.
Ja soxna Saaliwu Njoon la, sama doom la teg ci.
Macha Allah.
Ak Yaasin wu jëm.
Ndeysaan.
Di gërëm nag bu baax nag Sëriñ Fallou Galas Mbàkke Maane.
Ndeysaan.
Alaay Cheikh Diop Padoa ak sama doom joo xam ne du ma ko fàtte mukk tam. Mu nekk te Guinée.
Ndeysaan.
Di Moodu maa ko jur.
Macha Allah, macha Allah.
Ne damaa woo biig ne ma nag muyul tànte diggante nuyul ma caat. Ma ne ko yemal foofu nag ci caat mi.
Caat ma ootul.
Waaw, maa ngi koy gërëm waaw ak Amat Seck ma nekk Guinée.
prétendant moom
Di ko ñaal baax Alaaji Abdou Thiam ak Saliou ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di gërëm nag fi may mujjee di ajaratu Awa Gay mi soxna Astou Fallum Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Du ma ko fàtte mukk.
Ndeysaan.
Day sama lépp, di sama xarit.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi ñaanal nag.
Macha Allah.
Déggan Aminta Taal mi nekk Ndakaaru.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom bu ministre.
Macha Allah.
Ndax tubaarkàlla sa xarit sa lépp lu xarit.
Madame Ba, madame Ba.
Ba madame Ba.
Yaayu Fifi.
Waaw, di ko gërëm, di ko ñaal bu baax a baax a baax ak madame Gumbala mi xam ne léppam la.
Macha Allah.
Ak nag Musli Jaxate sama jigéen député.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Alaaji fa tabarakallah, macha Allah. Xanaa dañuy àndaat rek ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, tey nag tey damay xuus ba ci yeneen télé yi, nuyu képp koo xamante ne rek yaa nga fay liggéeyee, rawatina nag alaaji soo demee ci 2S, dem ci RTS, dem ci Walf Fadjri fa tubaakàlla macha Allah, dem ca Canal Info, ñoom ñëpp ñoo bokk lii nga xamante ne ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di nuyu ba ci Africa 7, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax, xam ne rek fa tubaakàlla macha Allah lépp benn la. Ca foofu ca Canal Info, sama doom Soña dañ ko fa takk fa tubaakàlla macha Allah, ñu ngi koy ñaanal. Soña takk nañ ko, ah, ñu ngi koy ñaanal fa tubaakàlla macha Allah, yàlla defal ko jàmm, di ko sargal bu baax a baax fa tubaakàlla macha Alaaji, di nuyu rek Awaka sa chimère mi nga xam ne moom tamit sama doom la, waaye tamit di wax happy birthday, bon anniversaire kii nga xamante ne moo di Soxna Ngone Kan nekk ca Grand Dakar. Ñu ngi koy wax souhaité bon anniversaire bu baax a baax. Xanaa rek fa tubaakàlla macha Allah, lii di jaar rek di nuyu bu baax a baax sama doom Maam Xuja, Maam Xuja mi nga xam ne mu faatu géwél. Ah waa suñu doom mi nga xam ne fan yëpp xam nga ni semaine dernière ba léegi mooy peinture yu rafet yi.
Sunu doom. Sunu doom.
Di leen jox rek fa tubaakàlla macha Allah rendez-vous.
Sunu doom. Sunu doom jigéen te mën naa peinture loolu.
Maam waaw.
Ndey jee baax.
Waaw.
Man yaayam laa daan àndal Malick Diouf.
Waaw.
Waaye Fat Géwél du jur lu bon.
Dëgg la, dëgg la, Alaaji, waxal ca kaw, macha Allah, macha Allah, macha
Du jur lu bon. Du jur lu bon jigéen. Jigéen day nangoo doon ab sën.
dëgg la.
Ba léegi lu mu jur borom talon.
Dëgg la, dëgg la.
Suufa taq su mu taq.
Ndeysaan.
Ma sangu fu mu jaar mu set.
Ndeysaan.
Faatu sama baat ca kaw.
Ndeysaan.
Tëgguma ko ngir lenn.
Ndeysaan.
Ndax maa ko mag fuuf. Man koo jur ngénte woon ko.
Dëgg la.
Waaye du jur lu bon.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Alaaji, di leen jox rendez-vous suba rek ci kàttanu Yàlla ci beneen émission, waaye tamit ci takkum xala bi rek, takku xala. Loo leen ca xam nag, man dama bëgg takkukatu xala yi woote ne nii la ñuy takkee xala, ñeneen ñi woote ne nii la ñuy dindee xala. Su ko defee ñu jëriñoo ci xam-xam bi. Loolu daal la ñu bëgg. Fa tubaakàlla macha Allah, ba subaam jàmm.